Parce que ni mu waxee, dafa waxee ak dënn, waxee ak xel.
Réduire prix engrais yi de 22 %, yokk tonnage bi, yokk bu ama ama am solo, ba pare impliqué armée bi. Ñun ñi fit murid nag, ku ko wax fulla ak fayda ak fit moo ko caractérisé. Su ngeen xoolee sëñ Touba bi muy tabax Touba, su amul woon fit, amul woon communauté bi, amul woon pas-pas, tey jii Touba du nekk fi mu toog. Donc ñoo ngi lancé aussi un appel à toute la communauté mouride, surtout les hommes d'affaires mourides: venez travailler avec le gouvernement. Suñu gouvernement, suñu dëkk bi mi ngi importé 1070 milliards en denrées alimentaires contre un budget de 7042 milliards. Donc maa ngi lancé un appel à la communauté mouride, à la communauté Baye Fall, nañu ñëw liggéey ensemble. En tout cas, le ministère de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage ubbi na ay buntam pour ñu ñëw liggéey. Waaw, ci njëgu dund bi, gis ngeen gymnastique yi gouvernement bi def malgré finance yu serré yi am nii. Ministère des Finances dem na fi, def na fi, mu suñu mbokk murid la aussi, def na ci liggéey bu doy bu am solo boo xam ne nii wàññi nañ denrées alimentaires yi. Mais yemuñu foofu rek, wàññi nañ denrées alimentaires yi pour jàppale nit ñi ci tabaski bi. Wàññi nañ aussi prix wu aliment de bétail bi. Loolu rek moo lay wan ne la gouvernement bi décidé nañu jàppale askan wi. En tout cas, maa ngi rafetlu bu baax sëñ Mbàkke yi, ndax yow moom li nga def fii moom kenn mën la cee fay, te Yàlla na la Yàlla bàyyi si kanam njaboot bi.
Ci intrant yi ak tabaski bi, plus de 110 000 têtes daanaka dépassé.
Waaw, su ngeen xoolee objectif bi nga xam ne nii moom la ñu amoon pour ravitailler le marché sénégalais, 810 000 têtes la. Mais organisation bi nga xam ne nii bu rafet a rafet bi nga xam ne nii gouvernement bi def na ko, tax na ba presque ñu dépassé ko de 70 000 têtes. Te li ma ci gën a neex, ba tey jii ci biir jumaa ji maa ngi doon def monitoring prix yi fu ñu toll, marché yi fu ñu toll, 206 marché yi fu ñu toll. Te képp bourse yëpp am na 70 000 ba 500 000. Ba pare ñu ravitailler marché bi correctement. Loolu moo lay wan ne Sénégal suñu nekkee ensemble, liggéey, jubal, dëggal, objectif bu ñu def suñu bopp rek mën nañ ko atteindre. Je vous remercie.
Merci, merci.
Déglu leen tuuti waay, def leen ndànk.
Baax na, nii rek, c'est bon. Waaw, kon ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen jottali nuyu ak ziyaaru Cheikh Mouhamadul Mountakha, le xalif général des Mourides, ak imam Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir bi ñu jiite léegi ci jumaa ji, ak imam Bachir Lo ak Khadim Lo ñi nekk ci jumaa ji, ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Di ndokkale fépp foo xam ne fii fi la jullit nekk ci àddina bi ak ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo bokk diine ji, ak bépp taalibe boo xam ne bii mi ngi aju ci Serigne Touba, di leen ndokkale ci li nga xam ne lii mooy tey it di fête bu mag ci diine, ci lislaam, nga xam ne ñun ñoo ko bokk, ñun ñi nga xam ne ñooy jullit yi. Muy fête goo xam ne gi tabaarakallaa, coono yi mënta ñàkk, ndax coono ak jafe-jafe moo ko lal. Ndax ku xam taarixu lan mooy tabaski ak lan la Yàlla neexale yonent Yàlla Ibrahima bés bi ca ba muy bëgg a rendi doomam, nga xam ne muy pas-pas bu rëy rëy ci gëm Yàlla, ba Yàlla wuutale ko fa am xar mu rey ko. Loolu mooy wone ni lu Yàlla nungu la, loo xam ni lu rëy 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 la. Seydina Jibril la indi xarma, ñu wuutale suñu maam Ismaïla ca fa nga xam ne bii fa la tëddoon, baayam nar koo rey. Bi baay bi rendee ba siggi, defe na ni woon doomam la rey.
Kon dafa continuer di rey ba mu siggee la gis am xar. Kooku loolu pas-pas bu rëy la. Pas-pas boobu nag ñun ñëpp war nañ ci tënku. Ni ko ministre bi waxee, ma koy nuyu, di nuyu le président de la République, di nuyu le premier ministre et l'ensemble des membres du gouvernement, di leen xamal ni teraanga yi ngeen fi yónnee woon yëpp jot nañu ci. Sécurité bi ñëw na, assistance bi ñëw na, lépp loo xam ne waroon na fi. Bi ci guddi sax le ministre des finances yónnee xar mu rëy rëy ak teraanga yi ko jiitu woon avec le maire de Dakar. Moom it ñoo ngi koy gërëm, di gërëm suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ku ci ne jël na la gën ci yow nga indi ko fii pour def ko muy sa diggante ak Serigne Touba. Ñooñu ñëpp nag ci turu Serigne bi maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Muy Cheikh Alassane Sène, Ibrahima Ndiaye, xale yi bari na, boo limee rek da ngay juum. Kon day loo xam ne fii ministre bi kii rek dafa mel ni on est interpellé. Boo jàkkaarloo lii ñu bind ci kaw jumaa ji, innamal muminuuna la wax, ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullahu laalakum turhamuna. Mooy ni jullit yi dañu war a ànd.
Absolument.
Waxu dama ni jullit yi, al muminuun mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Ñi gëm Yàlla dañu war a nekk ci génn buum linkewoo. Bu ñu nekkee ci génn buum linkewoo, lu ñu bëgg am ko. War ngeen a xam ni sax sur le plan moderne aujourd'hui, le link, l'informatique, il y a plus de frontières. Et donc tout est possible. Tout est possible dans la cohésion, la solidarité et l'esprit d'aller ensemble. Ñi am doole muñal gestu ñi amul doole. Ñi Yàlla nga xam ne Yàlla mooy fal, ñi Yàlla fal, ñu xam ne Yàlla dafa folli fal. Yàlla nag bu follee fal, yow mi nga xam ne bii am na fu mu la jaaraloon ba fal la, ba fal la, folli ñoo xam ne am na fu ñu jaaroon ba folli leen, da ngay delloo Yàlla njukkal. Ndaxte kuy bëree Yàlla téyel la sa cumikaay, waratoo gestu sa ginnaaw. Loolu mooy innamal muminuuna ixwatun. Li ci des ñoo ko bokk. Te nag ñun ñëpp dañuy juum, amul ku dul juum, ndax ñun ay doomu aadama lañu. Doomu aadama mooy juum. Koo gis mu juum rek dafa fekk dafa bëggoon a def lu baax, seytaane jàpp ci wala àddina dab ko ba mu def leneen. Kon il faut qu'on regarde de l'avant. Quand on regarde de l'avant, on va réussir ensemble. Parce que le Sénégal est un et indivisible. Yàlla def na ni fi mu ne suñu ay jarbaat ñoo fi ne 40 ans, 50 ans. Kon ils ont la force physique, intellectuelle. Te it ci à partir de 40 ans la wërsëg di ñëw. Te ku jiite réew, wërsëg wa nga xamee ni bii moom la réew ma tukk nu mu tëddee, Yàlla da koy taxañ jox la ko. On vient de fêter notre premier baril de pétrole. Ça, c'est un signe de Dieu. Alors ce signe de Dieu là, Yàlla li mu bëgg mooy li ma la wax, innamal muminuuna ixwatun. Bu ko defee ñi nga xam ne am nañu doole nañu liggéey, te tam xam ni la ca kanam mooy la nga xam ni faut pas qu'on vous divertisse.